Madame Ndoye fi caf kay daje, njaboot bi bëgg lu ne, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye, ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye. Njaboot bu fokkole kadi mu leen di bégal, togg yu neex a neex mooy génne ci waañam. Ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye, ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye. Togg bu sell, madame Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madame Ndoye borom kadi. Togg bu neex, madame Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madame Ndoye borom kadi. Li baax ci yaram, madame Ndoye moom moo ko xam ngir bégal njabootam. Madame Ndoye borom kadi. Amul morom.
Maman, dernier jour koor yi nag, xanaa di nga ñu gëte waay.
Ii maman, chaque jour ma xas Asi, mais tey moom wax na dëgg.
Ah waaw maman, defatil sa mënin de, wóolu nañ la de ak loxo bu saf bi.
Ay man fu ma jëm ak sama rab yu ndaw yi. Yéen daal tey bu leen wax dara, dinaa leen gâté ba ngeen kontaan. Dem leen sangu, ñoo toog mel ni kuy photo rek.
Tey moom méchoui laa leen indil. Dinañ soxla un gigot d'agneau, suñu viande d'agneau, poivron vert, jaune, rouge ak suñu laaj, stick kadi, 3 oignons, pommes frites, vinaigre kadi, moutarde kadi, stick kadi ak benn tomate ak un poivron jaune. Ñu teg suñu tànku xar, mariner ko ak poivron vert, jaune, rouge, laaj ak épice kadi. Si plat à four bi nag lañ koy mariner, dolli ci vinaigre kadi. Bu loolu weesoo, ñu daal di koy dugal ci four ba à 200 degrés. Pour defar suñu marinade nag, ñu jël soble ak tomate ak poivron jaune, mélangé ko ci saladier bi ak moutarde kadi, vinaigre kadi ak épice kadi ak huile kadi. C'est tout.
Awa yaay, awa yaay, awa yaay, yaay suñu awa, yaay suñu yaay, awa yaay.
Loo leen waxati tey beral naa leen loxo de. Ayca, bon appétit.
Merci.
Waañu madame Ndoye fi caf kay daje, njaboot bi bëgg lu ne, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye, ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye. Njaboot bu fokkole kadi mu leen di bégal, togg yu neex a neex mooy génne ci waañam. Ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye, ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye. Togg bu sell, madame Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madame Ndoye borom kadi. Togg bu neex, madame Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ.